Yéen góor ñi, am na benn secret boo leen di faral di nëbb, waaye may leen ma nag ma wax ko. Góor dëgg bu meree 2 minutes rek lay durer. Góor gu dëgër bopp su meree 2 heures de temps rek lay durer. Waaye góor guy tromper jabaram, kooku su meree 2 weer lay durer. Góor googu nag dafay wan jabaram ne dafa mer ba tey pour rek continuer pour dem xooli yeneen jigéen. Comme ça su ko wóoree ni nag mer na, day daal di profité ci loolu rek, jël téléphone am di waxtaan ak yeneen jigéen, ndax jabaram du ko bàyyi xel. Jabaram mën na ko toggal plat bi mu gën a bëgg, def lu nekk pour rek naan ko baal ma àq, waaye day profité naan ko déedéet. Bu guddee nag du jege jabaram, bu ko defee fajar lay xëy dem balaa moo dugg si guddi. Su ñëwee ci kër gi nag day froisser kanamam, ndax bañ ku ni ko fan nga nekkoon, te fekk na toute la journée nekkoon na di tëdd ak jigéen ñi. Yéen jigéen ñi, su dee it seen jëkkër yi dañuy mer un mois, 2 mois, jël leen sama vidéo ngeen yóbbul ko ko, ni ko xoolal maître Maimouna lii la wax, ngeen xool pour ñu mën a dem défendre seen bopp. Dëgg la, ndax yéen jigéen ñi kat souvent loolu ngeen di def. Jëkkër ñëw ni la salaamaaleykum, nga daal di mer, parce que boobu fekk na nag am na keneen ku góor ko nekk di waxtaanal.